Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi, sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo. Nuyoo ba nag mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu nag maa ngi koy jagleel jullit ñépp ñi ci réew mi ak bitim réew, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ña nga Amérique di partager waxtaanu fajar wi di hadisu sabaax, ak mbokk ya nekk Italie, ak ña nekk Espagne, ak ña nekk Grèce, ak ña nekk Afrique du Sud, rawatina suñ mbokk ya nekk Gambie, Guinée Bissau ak Mauritanie. Su ma yeboone Afrique daal ak Europe ak Asia ak Amerika, fu ca ne ñe ko yore di ko partager, ay groupe lañ yore tamit di ko joxe. Ñooñu ñëpp, yal na Yàlla fay leen yiiw, fay ñu yiiw, fay yiiw waajur wu tedd wi nga xam ne moo sabab loola lépp, di Seydi Mouhamadul Amin Niass. Yàlla yokk leeram ci barkeeb aaya ji di yaa ayuha ji nga xam ne moo njëkk ci boppu saar wi di suratu Hujuraat, mu yaa ayuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Mooy première aaya ci suratu Hujuraat, muy saar woo xam ne Yàlla dafa ci wane personnalité bi saal yi nga xam ne moom la soxnaa yonent bi dëkkee woon, ni ñu màggee ba kenn warta nekk la wër saal yi di joxor yonent bi, di jaar ci aw turam di ko joxor, ndax nit ñu bari buñ la miinee rekk yab la. Te kilifa gu mën a doon, bu miinalee boppam njabootam rek, ñi miin kàddoom, miin jëmmam rek, bu yàggee ñi yab ko. Nit la Yàlla bindee, lu mu miin yab ko. Yonent bu màgg mi nekkoon ak ay saxaabaam, tabaarakallaahu, miinal leen kàddoom, miinal leen jëmmam ngir ak mbaaxam ak woyofam. Mu dem ba ci kanam, xam ñu koy yab, di ko xoo comme ni ñu xooyee seen morom yi: "Allo Muhammad, Muhammad, tey lu xew? Yow Muhammad, waaw, yow laay wax ak Yàlla." Ne la am na ñoo xam ne ku leen yab da ngaa ñàkk jom. Am na ñoo xam ne ku leen yab da ngaa ñàkk jom, waaye waroo leen a yab. Yonentu Yàlla Muhammad mii, ku xam jom du ko yab. Tabaarakallaahu, ndonoom yim fi bàyyi ci kaw suuf, ñi tasaare diineem ji, di mottali mission xam bi, ku leen yab da ngaa ñàkk jom. Moo tax Yàlla ne bu leen yabati yonentu bi di ko jiitu ci kàddu. Saar wu bari yaa ayyuha la, muy suratu Hujuraat wi. Dana yaa ayyuha ya bokk na ci yaa ayyuha llaziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi ca la. Dana ca wax ci saar wi yaa ayyuha llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ca la. Ci yi nga xam ne dafa koy yaree jullit ñi, ca yooye la bokk. Waaye lu ca mën a am, aaya la, saar la wu bari ay orientation yi muy orienté saxaaba yi. Bokk na ca wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Bokk na ci yaa ayyuha llazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Bokk na ci wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan, ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Yooyu yëpp ay orientation la yu ama am solo. Yàlla di ko jàngal yonent bi ak xeet wi. Buñ ko jàngee, jàngi roy ko, jàngi dund ko, jàngi jëfee ko rek, société bi dana ànd ak dal, société bi dana am jàmm, société bi ñi ko dëkkee tamit danañu am tabaarakallaahu ak dal. Boo jëlee yooyu ma wax la yëpp, mi ngi ci suratu Hujuraat. Hujuraat nag mooy jamoo hujuratu, mooy tekki ay saal, te mooy néeg ya yonantu bi soxnaam ya dëkkee woon, muy juróom-ñeenti néeg. Juróom-ñeenti soxna ya dëkkee ca moom, amutoon néeg ku aye rek mu ñëw ci sa néeg jox la fa aye. Mu nekkoon, amoon na benn pantere bu mu daan def yenn ci ay bagaasam yu mel ni ay diwam, yu mel ni parfum am, yu mel ni yi muy tusngeloo. Waaye moom dund na ba génn àdduna, mosta xam kër, waxuma la néeg, te li fi nekk lépp mu ngi soqee ko ci moom. Su ko defee nag, saar la woow, aayaat ya boo ko jëlee 10 aaya la ak 8. Saar la woow Madinatul Munawwara la wàcc. Boo ko gisee mi ngi ko tuddee suratu Hujuraat, ndax baatab Hujuraat bi mu tudd ci biir saar wi ci inna lazina yunaaduunaka, inna lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluuna. Kon xam na koo xam ne ku ko xoo di ko joxor rek xamoo xel. Saar la woo xam ne nag dafay jàngale, tabaarakallaahu, ni saar yi Madina yi jàngale rek. Tàmbali na saar wi ci yar saxaaba yi ne bu leen yëkkatee ci seen kàddu ci kaw kàddu yonantu bi. Su ko defee tamit yar na leen ñi bañ a tanjamal yonantu bi ci ay mbiram, di tàmbali xalaat, di ko jiitu ci xalaat te mu gën leen rafet xel. Dana wax tamit nañu wàccee seen kàddu yi ngir màggal yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Demeet dana leen jàngal ne li ñuy tuddee naba'u, te mooy li ñuy tuddee maanaam information bu wàccee ci pénc mi, mu laaj ñi war koo vérifier. Bu leen xëy publier ko rek te fekk laabluwu leen ko, yóbbu ko ca rédaction ba ba ñu laablu ko ndax xibaar bi wér naam déet. Moo tax muy in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, waaye waxut in jaakum xabarun. Xabar mooy information yi dara mënu caa juddoo. Maanaam ceeb bi yokku na, loolu moom amul problème, dawlin bi yokku na, tabaarakallaahu. Waaye naba'u nag buñ ko waxee mooy lu xew, dañoo ñëw indil la ne la dégg nga diw lim la wax, dégg nga diw lim la jëf. Kooku dafa laaj nga vérifier ko ba mu leer nàññi. Li ko mooy boo xëyee attaqué diw rek, problème mën na caa juddoo. Kooku mooy naba'u. Waaye xibaar nag mooy joxe information bi nga xam ne société bi ñoo ko bokk, mu am loo xam ne lu leen soxal la. Kon naba'u moo gën a garaaw, moo laaj tabayyun. Soo ko deful rek mu yàqu. Mais lu mel ni moom xabar, li mu laaj mooy taxqiq ko ak nga def ko tasxiix. Mais nag naba'u moom dafa laaj tabayyun, boo ko deful rek boo ca duggee da nga surax. Su ko defee yarin yu mel noonu ci la saar wi ñëw di ko yar njaboot ak sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci saxaaba yi. Waaye ñun ñi dul saxaaba ñoo gën a soxla jikko yi, ñoo ko gën a soxla. Su ko defee nag, boo ko jëlee, li mu njëkk a ubbee mooy yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi. Sababu nusool ba, boroom xam-xam yi juróom benni wax lañ ci wax. Mënu maa tudd lépp, waaye dinaa ci tudd yenn. Ñu ne keroog xaswatu Badar, boo ko jëlee njëkk Ñii sóobu ca xeex ba, maanaam dugg ca biir xeex ba sóobu ca. Nabi dafa wàccoon ci palaas boo xam ne bu jege ndoxam Badar la. Ku ñuy tuddee Xubaab ibnu Munsir ibnu Jamuux ne ko: waa wàccuwaay bii nga wàcc, ndax Yàlla la jox ndigal nga wàcce fi wala déet? Su fekkee Yàlla la moo la ko wax kay, ñun xamuñ ci benn xalaat. Su fekkee du Yàlla nag, am nañ ci xalaat. Ndax xare dafa laaj rëyu, dafa laaj maanaam tamit makiidatu. Mu ne ko: déedéet, maa ko tànnal sama bopp rek. Mu ne ko: kon nañ dem ba fa ndox ma jege, ñi wàcc foofa, nga xam ne mën nañoo naan duy suñuy mbuus, bu ñu neexee sax ñi fatt ndox ma. Su boobaa suñuy noon yi bu ñëwee mar rek, mar rek, maanaam première song la boo xam ne mën nañ caa duma suñ noon yi, ndax boo maree dootoo amati kartan. Xalaat bii mu ñëw di ko xalaatal yonantu bi, te yonantu bi gën a rëy ñëpp xalaat, te booba yonantu bi jëlagut décision, dafa campé woon yoon wu njëkk rek. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuhal laziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi. Loolu mooy première ñi wax ne loolu mooy sababu nuzuul bi ci aaya ji, mooy wax ju njëkk ja. Ñaareel bi, Abubakar, Seyduna Abubakar ak Seyduna Omar, ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa amoon koo proposé na ko yonantu bi def muy amir, na ko yonantu bi fal mu war a jiite ñoñam ña. Kenn ku ci nekk ne falal diw, kii ne falal diw. Loolu boo demee ci xadiisu Ibnu Abi Mulayka, mu ne Abdullahi ibnu Subayru moo wax ne Abubakar dafa proposé woon yonantu bi na fal Qaqaa ibnu Ma'bad. Omar ibnu Xataab proposé yonantu bi na fal Aqra ibnu Xaabis. Abubakar wax Seyduna Omar ne ko: man proposé naa Qaqaa, yow ngay proposé waat keneen, maa aratta illa xilaaf yi, da ngaa bëgg a wuuteeg man rek. Omar ne ko: maa arattu xilaafaka, bëggumaa wuuteeg yow. Ngaa bëgg a wuuteeg man, dangaa bëggumaa wuuteeg yow. Ba seen kàddu ya far yëkkatiku. Yàlla nag wàccee aaya ne: yaa ayyuhal laziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi, bu leen jiitooti yonantu bi. Njaboot warul jiitu kilifaam. Yéen ñëpp maanaam ay mbat ngeen, yonantu bi mooy jaasi ji. Jaasi nag kenn du ko jiitu ci mbatam. Bàyyi leen ba yonantu bi jël maanaam ba proposé leen, jël décision am, ngeen door a nekk ca gannaawam, ndax yéen ñëpp moo leen gën a rafet xel. Kum ciy laaj xelaat dafa la bëgg a sagal rek. Waaye koo xam ne bu juumoon ci xelaat ci waxin, asamaan a koy gàgganti. Kuy déglu asamaan, koo dégluti nga ko bëgg a sagal, te yonent bi asamaan lay déglu. Su ko defee kon nag, coow loolu tax na Yàlla ne bu leen jiitooti yonent bi. Luñ cay déggee, bu la Yàlla mayee kilifa gu mat kilifa, waroo koo jiitu. Yow soxna si, bul jiitu sa borom kër ci ay kàddu. Yow doom, bul jiitu sa baay ji ak sa yaay ji. Boo jàppee ne moom jamonoom paase na, xamul àdduna, yow yaa xamul àdduna, ndax moom xam na àddunaam, xam sa àdduna. Yow nag sa àdduna bi sax xamoo ko. Te fi waajur toog di gis, mën ngaa dem ba jege ko yow te doo ko gis. Li bëtab baay di gis ak bëtab yaay, bëtab doom mënu koo gis. Kon yéen doom yi, bu leen jiitoo ci seen waajur yi. Yéen jëkkër, yéen soxna yi, bu leen jiitoo ci seen jëkkër yi. Yéen taalibe yi, bu leen jiitoo ci seen sëriñ yi. Waaye tamit tabaarakallaahu, yéen ñi nekk ci entreprise bi, bu leen jiitu chef de entreprise bi. Bu leen wooyee xalaat nag, sañ ngeen a wax seen xalaat. Kon aaya ji yaayuwaa ji loolu la njëkk a jàngale, mooy nit ki dafa war a tënku ci kilifteef. Doomu aadama kat, li ko xuutee ak mala mooy xam kilifa rek. Te waxoon naa la kilifa tudd kilifa, kilifa mooy ki la fegal rek. Mooy koo xam ne musiba yi waroon a dal ci sa kaw yëpp moo la ko fegal, protéger ko. Kon jar na bàyyi xel. Gis nga Xadir ba mu jiitoo kilifaam nga, wala Muusa ba mu jiitoo kilifaam nga Xadir, mu nekk ab sëriñam.
Dafa ne ko bu ma laajati dara, suñ xam-xam bi nanguwul laaj. Waaye gis nga ba mu ko laajee tamit, gis nga ko ca la ko mujjee xewee, gannaaw ba mu ko xam ne wa maa faaltu an amri zalika taawilu maa lam tastati alayhi sabran. Ci gannaaw ba mu ko mayee ngànt ci ñett yooyu. Kon nañ ciy bàyyi xel, nañ ciy bàyyi xel bu baax. Kilifa desut ko jiitu, dañ koy bàyyi tabaarakallaahu mu jiituñu ci lépp. Waaye ñu ci bëri nanguwuñoo jiital seen kilifa ci daraja, nanguwuñ koo jiital ci bool bi, nanguwuñ koo jiital ci yenn yi. Kon ayaat yaa ngoog ci yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday laahi wa rasulihi. Nañ ci bàyyi xel. Koo xam ne tey waxuma la dara, waaye la nekk ca lu mu xalaat fa Yàllaa ko koy wax. Yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu, loolu la ko Yàlla def: waskuru nicmatallahi alaykum wa mithaaqu lazi waasaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na lañ bëgg ci yéen. Wattaqullaha inna Allaha alimun bi zaati sudur. Suratu Maayida la nekk, aaya 7. Koo xam ne tey ma nga ànd ak boromam, te boromam kay moo ne ko lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llah. Jar naa bàyyi xel. Waxal ko ni ko aturiduuna an taqulu kama qaala ahlu kitaabayni min qablikum sami'na wa asayna, ci hadisu qudsi ba, bal qulu sami'na wa ata'na. Wax leen ko xufraanaka rabbana wa ilayka almasir. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lislaam a ngóog tabaarakallaahu ak mën a yar njaboot. Lislaam a ngóog ak bëgg njaboot fu mun di nekk, muy tënku ci ndigali kilifaam. Su ko defee rek am jàmm. Su ko defee nag nga am gëm-gëm gu mat sëkk ak nangoo xommatu ba mel ni innamal mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi suma lam yartaaboo jooja. Suma lam yartaaboo xam na solo de. Ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi te gannaaw si nga sikkuñ, jar na bàyyi xel. Ba mel ni Suhaybu ar-Rumiyu génn na gàddaay topp yonent bi ca Madina, benn kuréel topp ko ci Quraysh, mu génnee fettam ya di leen fett. Ñii sànni wante mu ne leen laqad alimtum anni min armakum wa aymullahi la tasiluuna ilayya. Xam ngeen ne yéen maa bokk nag ñi dàq sànni ci yéen. Gëñ naa ci Yàlla ne du ngeen jot ci man ba tama sama fett yëpp jeexee, te bu jeexee ma jël sama jaasi ji. Su ko defee nag, su fekkee da ngeen a bëgg xalal, naa leen tegtal sama xalal ja fa mu nekk, ngeen dem jëli ko rek. Su ko defee ñu ne ko xalal kay moo tax ñu topp la, ndax yaa ngi nii ba ngay ñëw ci ñun xamoo woon dara, tey nga bëri xalal. Mun leen bu ngeen demee ci place sàngam na ngeen fekk sama xalal gi, dem leen ngeen jël ko, man tama dem fekk yonent bi. Ba muy ñëw ak Madina fekk aaya ji wàcc, wa min naasi wa min annaasi man yashri nafsahu nafsu ibtigaa mardatillaahi. Ñëw rek yonent bi ree ne ko rabihal bayu, sa njaay mi tonowu na. Mu ne ko waaw, lan la? Mu ne ko min naasi man yashri nafsu ibtigaa mardatillaahi, Yàlla wàccee na ko ci yow, te wallaahu raufun bil ibaad. Kon gis nga ko kooka ba mu toogee tabaarakallaahu nangoo kilifteefam, jël bakkanam jaayee ko Yàlla, jaay ko yonent bi, topp ca gannaawam, jël xalal lem lépp joxe ko ci yoonu Yàlla, Yàlla wàccee ci moom aaya. Damay wax nag ne saxaaba yi dañoo baax mën a jëfee aaya. Bu Yàlla musaana wàccee aaya, aaya ba di digle, dañuy jëfee aaya yi, di ko jëfee, di ko jëfee ba far aaya wàccaat sax ca aaya booba ñu doon jëfee. Gis nga Sayyiduna Abubakar keroog ba aayaat texe na képp ku sellal ba kanam, laabal ko ci tilim tilim yi, ku ko def texe nga, te yaa ngi koy mën a defee ci joxe sa alal. Muy qad aflaha man tazakka ba mu wàccee, Abubakar jël aaya qad aflaha man tazakka di ko jëfee, di ko jëfee, di ko jëfee ba far aaya wàccaat ci moom ne allati yu'ti maalahu yatazakka. Kon qad aflaha man tazakka boromam kat moom allati yu'ti maalahu yatazakka. Seyduna Omar, saxaaba yépp mën a gëm Yàlla, fonk ngëm lool, waaye kenn dabu Omar ci ngëm.
Keroog ba aayaab yaa ayyuhal lazina aamanu aaminu billaahi wa rasuulihi wàccee, mu sax di ko jëfee, di ko jëfee, di ko jëfee ba far aaya wàccaat ca ngëmam nga ci yaa ayyuhan nabi xasbukallaahu wa man ittabaaka minal mu'miniina. Ñetteel ba, boo jëlee Sayduna Usmaan, tabaarakallaahu, saxaaba yépp mën a julli, waaye julli guddi moom, naafila guddi, Usmaan a ci man saxaaba yépp. Dafa daan julli gee ca mbooloo ma, bu paree naafila ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal, ba def safaa, mu des witar, mu commencé ca Baqara ba ci minal jinnati wa naas ci benn rakkaa mu witaree ko. Moo tax keroog ba aayaab aqimu salaata wàccee, taxawal leen julli ak yuqimuuna salaata, dafa caa taxaw di ko taxawal, di ko taxawal, di ko def ba mujj Yàlla wàccee aaya ci moom, afa man huwa qaanitun ana allayli saajidan wa qaa'iman jooja Sayduna Usmaan moo ko moom, moo ko moom. Aayaab waaye jaamu leen Yàlla wàccee, rawatina ci julli rek, mu nekk ca di ko ne ba afa man huwa qaanitun wàcc ci moom. Kon kenn du Sayduna Usmaan. Waaye gis nga tamit Saydu bi aayaab dundale leen ci seen alal yi leen Yàlla jox bala ngeen koo ñàkk. Yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi wàccee. Sayduna Usmaan, Sayduna Aliyu ñàkk ba ñëpp xam ko, mu tabee ba ñëpp xam ko, di joxe, di joxe, di joxe ba aaya bale wàcc, innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jasaan wala sukuran wàcc ca moom. Kon sahaaba yi dañoo baaxoo jëfee aaya, di ko jëfee, di ko jëfee ba far aaya wàccaat ca ñoom. Moo dal Suhaybu mile nga xam ne lam xamoon joxe na ko ba aayaab aaya ji wàcc ci moom, wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaatillaahi wàcc ci moom. Su ko defee tamit nafsahu ibtigaa mardaatillaahi wàcc ci moom ba yonentu ne ko rabihal bay'u. Su ko defee nag yaa aba Yaxya. Gis nga tamit almaratu addaynaariya, jigéen la woon goo xam ne gëm Yàllaa ko cuub cuub gu kéemaane. Jigéen la woon goo xam ne tabaarakallaahu ba mu duggagut ci lislaam dañoo rayoon ab càmmeñam ci xare, mu nekk ca di ko jooy, di jooy saxroog yu kenn xamut. Waaye ba mu demee ba dugg ci diine lislaam jile, Ibnu Isxaaqa mu ne solo na ma Abdul Wahid mi nga xam ne mooy Ibnu Abi Awnu, jëlee ca Ismaayil, mu jëlee ca Muhammad, mu jëlee ca Saad ibnu Abi Waqaas, mu ne romb na yonantu bi, yonantu bi dafa romb benn jigéen ci Bani Dinaar, dañoo rey jëkkëram, rey mbokkam, rey baayam ca xareeb Uhud. Bañ ko ko tàggee, su ko defee mu ne waaw, lan moo dal yonantu bi nag? Ñu ne ko yonantu bi moom mucc na. Mu ne kon nag comme yonantu bi mucc na daal, jàmm rekk a am, jàmm rekk la. Bu ñëpp deewoon te yonantu bi mucc daal, loola jàmm ju rëy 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 la. Kon daal mu wax ne kullu musibatin ba'daka rek jalalun, jalal bi maanaa saxiira, bépp musiba sa gannaaw daal loola lu tuuti la, yow daal ko musiba rek sant Yàlla. Waaye gis nga ko, njëkk muy dugg ci diina ji, mbokkam lañ rey rek mu bëgg a tànqal nit ñi bay bëgg a dee. Waaye gis nga ko, ba mu duggee ci diina ji, lislaam cuub ko, gëm Yàlla cuub ko, ñi rey jëkkëram, rey mbokkam, rey doomam, mu ne comme yonentu mucc na rek, jàmm rek la. Xoolal xam saawu jigéen la goo xam ne avant l'islam ak après l'islam ki mu doonoon doonu ko. Kam doonoon avant l'islam ak ki mu doon après l'islam duñ benn de. Mi ngi nii moom xam saawu, moom laa doon junj ci jaahiliya. Dañoo rey menn mbokkam moo xam ne baay lañ bokk, ñu koy tuddee Saxru. Xam naa buñ bokkoon ndey ak baay moom mu rey nit ñi sax far, ñu rey ko rek, mu nekk fay tànkal nit ñi di way ba naan saa yu jant bi fenkee rek fàttali ma Saxru, danaa ko fàttaliku saa yu jant bi sox. Bu taxutoon ak bëri way jooñe ci ñi nekk ci sama man, li ko noonu ma rey sama bopp. Naan yuzkiruni tuluu shamsi saxran wa adkuruhu bi kulli gurubi shamsi, walaw laa kasratul baakiina xawli alayya ala ixwanihim kon la qataltu nafsi.
Loolu loo ca man? Li la doon wax de avant l'islam. Yuskiruni tuluu shamsi saxran wa askuruhu bi kulli gurubi shamsi wa lawla kasratul baakina xawli ala ixwanihim la qataltu nafsi. Waaye après l'islam, bi mu duggee ci l'islam gii, l'islam cuub ko, mu ariquuna yi ne nañ fekkee ne xareeb Qaadisiya ci diggante jullit ñi waa Perse yi, mu gis drapeau ba nekk ca général bi ñuy tuddee Saad ibnu Abi Waqaas, fekk ma nga ànd ak ay doomam, ñeenti doom ñoo nekkoon, ñeenti doomam moom Xansaaw mi ña nga woon ca xare ba. Yàlla dogal mu toog di leen xool ca guddi ya, ñoom ñëpp ñi dee, dee ñoom ñëpp maanaam ca xare ba. Mu ne waaye yellante woon naa ma xam, mu tibb pepp suuf yi ci loxoom ne andi yellante woon naa ma xam doom yu toll ni pepp suuf yi, ñoom ñëpp ñu rey leen ci yoonu lislaam. Te xoolal bu njëkk ba, mbokkam lañ rey rek mu bëgg a tànqal nit ñi. Kon ki mu doonoon avant l'islam ak ki mu doon après l'islam nekkuñu benn. Moo tax lislaam a gaaw ci mën a defar nit ki. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaha laallakum tuflihuna. Kon nag lislaam a ngoog, ku ko jàpp di nit, ku ko wan gannaaw di dof, ku ko jëfee gën a mat ci nit ñi, ku ko wan gannaaw gën a manqué ci nit ñi. Ku bëgg lislaam matal la, da ngay pratiquer tabaarakallaahu li nga xam ne moom la Yàlla di santaane. Waaye nag bul jëm sa ngëm di ko teg ci ay analyse. Boo ko tegee ci analyse ak daanu. Lislaam pas-pas la. Waaye boo fi toogee naan xam na ci loo xam ne kay lislaam waru ko woon a xaraamal, yàqu nga, yàqule nga. Am na loo xam ne lislaam waru ko woon a santaane, yaa gën a xam Yàlla. Nga taxaw naan waaw, lu tax Yàlla tabaarakallaahu di jël ci miiraas nit ki bu baayam deexee wala mbokkam dee, góor ñaar jigéen benn, fu ko lislaam teg, te ñoom ñaar ñëpp di mbokk rek, te ñoom ñaar ñëpp tamit di doom rek? Lu waral loola? Bu sa jëkkër deexee, la ngay donn ca moom ak moom sa jëkkër ji la muy donn ci yow, genn wàll rek nga donn ci moom daanaka, ndax sumun rek nga mën a xam wala rubo, moom tamit rubo la mën a am mbaa nisif. Te boo jëlee wax dëgg Yàlla, rubo kay mooy maanaam mooy genn wàllu nisif ba tey. Boo jëlee sumun mooy genn wàllu rubo, boo ko jëlee ca noona sa maanaam cërëb jëkkër ñaar la, rubo wala nisif. Cërëb jabar ñaar la, rubo wala sumun. Yow na nga taxaw ne lu tax jabar di am rubo ba nga xamee ne doom xamut, lu tax muy dem di am sumun boo xamee ne doom xam na, lu tax jëkkër moom ci boppam di am maanaam sumun bu doom xamut, di am kon nisif bu doom xamut, bu doom xamee mu door a jël di rubo. Boo ko yeex Yàlla ne la tuug, góor ak jigéen bokkuñu sars. Góor la Yàlla togg moo war a tabax kër, war a dëkkal jigéen. Moom la Yàlla togg moo war a woddu jigéen. Moom la Yàlla togg moo war a dundal jigéen. Moom la Yàlla togg bu jigéen feebaree moo ko war a faj. Waaw, ñu ne yow kon nag jëlal sa benn bii nga yore ma ci, waaye yow jëlal sa genn wàll benn bii nga jël ko sa bopp, nga faj sa soxlaay bopp yi, donte yow sa soxla yenn yi maa ko war a faj. Wax dëgg Yàlla kon yaa ma ëppale, ndax yow sa genn wàll ga nga koo denc, sama benn bi dama ko bokk ak yow, kon duñ benn. Kon kenn du jàngal Yàlla. Boo fi toggatee occidentaux yi yóbbu la seen xalaat yu bon yi ne waaw ñun daal doom moom doom rek la, buñ koy miraas ñëpp a war a xemle. Li Yàlla loolu la waroon a def, nga jàpp ne Yàlla ku juum la, soo ko defee yàqule nga. Kon yusikumullaahu fi awlaadikum li zakari mislu xasil unsayni, Nisaa yi aaya 11. Bul fi nekkati timit tabaarakallaahu naan musique dara nekkut ci, ndax musique daal dafay dimbale nit ki rek mu mën a dalal xelam, bu ko fekkoon ci tàngoor mën koo seddal, te bu fekkee dafa lay way, way yoo xam ne da lay yokk jom, yokk la jàmbaar. Lislaam ne la tuub, boo ko fi waxatee dee, bàyyil fële lahwal xadis, da nga dem topp axsanal xadis. Wa min annaasi man yashtari lahwal xadis, baaxut, waaye demal nga topp axsanal xadis nag mooy alquran. Nañ bàyyi xel loolu. Kon bu fi nekkati naan waaw carte yi comme yaa mën a jënd benn jaayee 10, nga dem ak gaa yi ngeen carte nga gañe sa benn ba gañe 10, dara nekkut ca, déedéet. Boo ko waxee Yàlla ne la tuug, ñoom ñaar duñ benn, riba ak njaay Innamal bay'u mislu riba jooja nañ ko bàyyi xel. Kon loolu duwut lu baax, nañ ko bàyyi xel. Waaye bul fi nekk naan jaxasoo góor ak jigéen dara nekkut ci, mën nañoo jaxasoo dëgg-dëgg ndax ñoom ñëpp ay nit rek lañ. Lislaam ne la bu ma ko déggatee nga dee. Ko jug sa ko jug xarmante waroo wéet ak moom, bu ngeen wéetee saytaane ñetteel leen, te boobaa musiba rek moo cay juddu. Seen yaram ya waruñoo jonjoo, nañ ca bàyyi xel. Bu fi nekk naan sama doomu baay tëx ak sama doomu bàjjan ak sama doomu tànta bokkul ci sama ko jug xarmante, mën naa séq ak moom lu ne. Lislaam ne la tuub boo ko fi waxatee dee. Ñooñu ñëpp jigéen jàmbur lañ ci yow, mën nga leen a takk, kon waroo dem di wéet ak ñoom ngeen di jonjoo ak i jaxasoo. Yi la yëpp tabaarakallaahu ay mbir la yu ama am solo, waaye pas-pas la boo xam ne daanaka jànkat tubaab yi ñu ngi koy bëgg a dindi ci suñ pas-pas yi. Bul fi nekk naan jàng affaire yi xam-xam yi nga xam ne dafay dem ba yóbbu la ci sirku ak i bokkaale, nga jël mbir yi di ko teg ci wàllu biddiw, na ko daan xéeféere defee naan mu tir naa binnu uyin. Waa yooyu yëpp boo ko toppee mën na laa andil ak yàq ci lu bëree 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 bëri. Kon wattaqullaha inna Allaha samiun alim ja nañ koy bàyyi xel. Te nag wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsha llaha wa yattaqihi, koo defee kon nag fa ulaayika humul faisuuna jooja nañ ko bàyyi xel. Kon buñ jiituuti Yàlla ci dara, buñ jiituuti yonantu bi ci dara, moo ñu gën a xam lépp, buñ ko toppee rek suñ lépp baax. Beneen yaayu ji bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonantu bi, bu yonantu bi di addu noppi leen. Waaye sa kilifa di wax nga yëkkati sa kàddu ca kawam baaxut. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi moo nekk ci 70eelu yaa ayyuha ya, mu teg ci ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Inna allazina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaa'ika allazina imtahana Allahu quluubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Kon nag loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Loolu kon mi ngi koy jàngale, nañ ko bàyyi xel. Aaya ji ba mu wàccee sax saxaaba yu bari dañoo jàq foo ni seen jëf ya sippeeku na. Am ci ñoo xam ne dañ daan yëkkati seen kàddu ya ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee kon nag te loolu dafay yàq jëf, dafa koy màbbu. Waxoon naa la ko, xam nañu ne même aaya jooju ci diggante Aboubacar ak Omar ca la wàcc, comme ñu aaya ja jiitu woon ci la laa tuqaddimu ja ba tey laa tarfa'u ba tey aswaatakum ca la bokk. Su bay wax Omar dafa proposé woon Aqra ibnu Habis, Aboubacar proposé Qaqaaw, yonent bi mujj nommé Aqra. Aboubacar ne ko yow Omar bëgguloo lu dul wuuteeg man, Omar fu ma waxatee nga yëkkati fa baat. Omar ne ko man du ma wuuteeg yow mukk ndax yaay sama kilifa. Seen kàddu yi yëkkatiku ca loola. Su ko defee tamit kon nañ ciy bàyyi xel. Boo jël ba tey Jaafar mu ne man mii ak Sayd ibnu Haarisata xëccoowoon nañ ak doomu jigéeni Hamza ci ay wax. Tabaarakallaahu, ñu ne ñoom jàpp nañu sax aaya bi ci ñoom la wàcc. Kon nag rot na ne Jaafar dafay wax ne man maa koy jël ndax maa ko gën a xeeyoo takk ko, sama doomi bàjjan la, sama doomi baay tax la, di sama doomu tànta. Su ko defee tamit nag kee tamit ne man maa koy jël. Aliyu ne man ana axaqu biha ndax ibnatu xammi sama doomi baay tax la, wa indi ibnatu rasulillahi te man maay kii denc doomi yonantu bi, fa hiya axaqu biha te kooka moo gën a xeeyoo ci moom. Su ko defee tamit Saydu ne man maa ko gën a xeeyoo ndax maa ngi nii ana xarajtu ilayha wa saafartu wa qadimtu biha, man maa ngi nii maa ko gën a xeeyoo, maa génnoon demoon jëli ko andi ko ci dëkk bi, kon nag maa ko gën a xeeyoo. Yonantu bi génn nag ne wa amal jaariyatu fa aqdi biha li Jaafar, man daal jéebéer bii ngeen di xëccoo jox naa ko Jaafar mi nga xam ne takkoonu maa xaalatiha ma nga nekk ak tàntaam, wa innamal xaalatu ummun te tànta mooy yaay. Kon nag yëkkati googu ñu yëkkati seen kàddu ci loolu moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal laziina laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Kon Yàlla xam ni muy yaree ay sahabaam tabaarakallaahu. Yar bi tamit ñun ñëpp ñu fexe ci tënku. Bul yëkkati sa kàddu ci kanam sa baay, bul yëkkati sa kàddu sa kanam yaay, bul yëkkati sa kàddu ci sa kanam jëkkër.
Bul yëkkati sa kàddu ci sa kanam seef. Kenn ku ci nekk na ko Yàlla teralee ci yow rek, nga jël loola jox ko ko ba mat sëkk. Kon kooku mooy al adabu saani ci suratu Xujuraat, di yar boo xam ne ci la Yàlla yaree tabaarakallaahu way gëm ñi, nga xam ne buñ ko toppee rek seen lépp baax. Dafa daan wax ne tamit bu leen joxor yonantu bi, bu leen xooy yonantu bi comme ni ngeen di xootantee. Nabi da nga ko war a xormaal, yaa nabiyallah, yaa rasulallah, yaa habiballah, waaye laa tajcalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan, suratu Nuur aya 63. Waaye di jaar ci tur yonantu bi noonu, loolu baaxut de. Leen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla fa teral yonantu bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo taxoon nabi sallallahu alayhi wasallam an yaktuba ma tufiqa alayhi fa qaala li Ali, ba keroog ba muy wax ak ba mu def ak sulxu ca Xudaybiya ak waa Makka, ñu yónni woon seen ambassadeur bu ñu tuddee Suhayl ibnu Amrin. Fekk booba nag tuubagut. Yonent bi ne ah, Makka de bëgg nañ jàmm comme ni ñu yónnee Suhaylu, ndax moom dafa daan gàtt nga ci tur Suhaylu, mi ngi bàyyi ko ci Sahlu, tasxiiru Sahlu la. Mu ne ñii de bëgg nañ jàmm nag. Ba mu ñëwee nag mu indi ay apport, yonent bi d'accord ci yépp, ne xom an Aliyu bindal ne hada ma saalaha alayhi Muhammadu rasulullahi Suhaylu, maanaam Suhaylu nu Amrin. Suhaylu ne ko, Sahlu ne Omar yi ne ko dindi rasulullahi gi moo tax ñu génne la Màkka, moo tax ñuy xeex ak yow. Buñ ko gëmoon kay duñ fi nekk di xeex yow bay signé yow maanaam ay protocole. Mu ne Aliyu effacé rasulullahi gi. Aliyu ne ko xéeféer bu bon bi dana tax may effacé rasulullahi gi nga xam ne Yàllaa ko saxal. Mu ne ko waay waay dindi defal Muhammad rek doy na te nga dindi rasulullahi gi. Aliyu bañ, ndax foofa dafa jëfee teggiin. Mu ne jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal. Yonent bi digal na ko mu bañ, waaye bañu ko nag ci bakkanam, da koo bañee ngir teggiin, ndax teggiinam mayut ko muy effacé rasulullahi te mu nekk dëgg, te mu loo xam ne Yàlla bind na ko ci xol yépp. Mu ne ko jëlal sama baaraam teg ko ci fi rasulullahi gi toll, man ma effacé ko. Loola bokk na ci liñ xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënta liir, ci lañ xamee ne yonent bi tamit mënta bind, ci lañ xamee ne yonent bi tamit mënta jàng. Loola bokk na ci argument yi tegtale loola. Yàlla fonk yonent bi ba ñuy sàllawlu aw turam. Moo tax yonent yi Yàlla tudd ci alquran yépp 25 lañ, 24 yépp dafa sàllawlu seen tur ya. Waaye mel na Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla moom jaar ca garaat ba avant muy jaar ca tur wa. Moo tax boo jëlee Aadama lu wax yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka al janna, suratu Baqara. Yaa Nuuxu lu mu wax mu ne yaa Nuuxu bi bisalaam minna wa barakaatin alayka wa ala ummi man maaka. Yaa Ibrahim lu wax yaa Ibrahimu qad sadaqta ruya. Lu mu wax ak Muusa yaa Muusa innani ana Allah innani ana rabbuka, ba tey am na. Yaa Muusa inni stafaytuka ala naas bi risalati, yooyu yëpp am na. Faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi. Yaa Daawudu lu wax yaa Daawudu inna ja'alnaka xalifatan fil ardi. Zakariya lu wax yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya. Yaa Yahya lu wax mu ne yaa Yahya xuzil kitaaba bi quwwatin wa aataynaa al-hukma sabiyyan. Isa lu wax yaa Isa inni mutawaffika wa raafi'uka ilayya, Ala Imran aya 55. Kon nag waaye yonent bi moom yaa ayyuhan nabiyu yaa baliix, yaa ayyuha rasulu kon baliix, yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahalallahu laka. Demeet yaa ayyuhan nabiyu idaa talaqtumu nisaa. Waxoon naa la ko ñeenti yoon rek turu Muhammad ñëw, waaye foo ko fekk bu ñëwee tamit garaat ba tofu ca. Wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammadu rasulullahi walladina maahu, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah nuzila ala Muhammadin. Demeet yooyu ngay fekk ci alquran ci Muhammad yi. Su ko defee kon nag saxaaba yi xuy si nañu xooteeb yonantu bi, bu Yàlla ne xuyu ji leen, jëfee leen li ma wàccee ci yéen. Jëfee nañ ko ñoom, wax naa la ko, dañ daan jëfee aaya ba aaya wàcc ca aaya yu ñu doon jëfee. Abubakar a ngi nii, wàcc na ci moom aaya ji, waaye keroog la ne wallahi laa ukallimuka illa ka axi siraar yi. Mu ne ko yow yonent bi dootuma waxateeg yow lu dul ci yeelu, su may wax ak yow daal dama koy déyaale, waaye yëkkati sa kàddu di ko wax ca kaw jeex na bis ni ki tey.
Ndax Yàlla na yaa ayyuhal laziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Omar a ngoog, ku kawe woon kàddu la. Bi aaya ja wàccee, buy wax sax dootoo ko déggati, fay mel ni li muy wax kenn xamatu ko. Loolu la ko dem yóbbu woon. Ku kawe woon kàddu la. Moo tax bu daan jàng di julleeg biral, foo toll ci dëkk bi dégg ko. Yonent bi laaj ko loo koy jublu, mu ne ñett: sama biral gi ci gexe ak ci timis, dëkk bi yëpp di ko dégg may yuuxu ci alquran ji, damaa bëgg a dàq gëmmentu ci man, damaa bëgg a gërëm loo Yàlla, damaa bëgg a dawloo saytaane, ndax nu mu gën a déggee sama kàddu gi dan daw. Abubakar moom bu daan biral, boo deful sens sax nànk doo ko teetu ko, doo ko mën a dégg, nànk lay wax. Yaa ba ñëwee nag ñi kalaame leen ci yonent bi ne Abubakar yëkkatil sa kàddu tuuti, Omar wàcceel sa kàddu tuuti, ngeen dajee ci diggu doomu, te xayrul umuri awsatuha. Kon gis nga leen rek, ñoom tamit keroog la Omar commencé di wàccee kàddoom, nangootul koo yëkkati. Saabit ibnu Qays bi aaya ja wàccee dafa foogoon ne sax ci moom la wàccee, yaa lislaam laa tarfa'u aswaatakum. Mu ne man de Yàlla dafa ne ñu yëkkati seen kàddu, seen jëf ja sippeeku na, man sama jëf ja yàqu na, ndax man Yàlla ma nattu man ku yëkkati ku kawe kàddu laa. Ci la commencé di wàccee kàddoom nànk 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 ba la muy wax daanaka kenn du ko dégg. Jëlal Anas ibnu Malik moo wax ne maanaam Saabit ibnu Qaysi dafa wax ne yow yonent bi, ana alamu laka, xam naa loolu, ndax ba ko defee mu dikkal ko, mu ñëw ci néegam, mu jatt bopp ba, mu ne ko luy sa mbir? Mu ne ko ah, xanaa jàq ak tiir rek, damaa yëg ne sama jëf yi yëpp màbbu na, ndax man jàpp naa ne Yàlla nee na ku yëkkati sa kàddu ci sa kaw kàddu rek Yàlla sippi jëfam, te man sama kàddu fa kawe lool. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko déedéet, sa jëf bi dara sippeeku wut ci, demal nga toog. Su ko defee tamit loolu léegi nag mu dem xamal ko loolu, mu ngi dem ak toog. Kon nag gis nga ñoom amul kenn ku ci mos a wóolu sa bopp, ku sa mos a wóolu sa bopp. Nabi xamal ko ne ko innaka lasta min ahli naar walakin min ahlil janna. Dafa ne ko man yàqu naa, waa safara laa bokk, ndax yëkkati naa sama kàddu sa kaw kàddu, sama jëf ja sippeeku na, te Yàlla nee na ñoo ngi safara lañ jëm. Mu ne ko déedéet, anta min ahlil janna laa min ahlil naar. Kon sahaba yaa ngoog, lu sa nit baax baax xooluwoo sa bopp, lu sa nit tedd tedd xooluwoo sa bopp. Ñoom ñëpp dañ daan kursu nag, kenn ku nekk di wax sa morom maa la gën a mën a teral yonent bi, maa ko gën a fonk. Moo tax laaj nañ Ali ibn Abi Talib na nu sa cofeel mel ci yonent bi, mu ne billaahi moom laa gën a bëgg, moom laa gën a bëgg sama bopp, moom laa gën a bëgg sama xalal, moom laa gën a bëgg samay doom, moom laa gën a bëgg ci sama yaay yi. Kon gis nga fi cofeelam xeggoon. Ba tey Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafiyu laaj nañ ko sa cofeel nu mel ci yonent bi ak cofeel ak saxaaba yi, mu ne yonent bi de gaa yi dañ koo soppoon ba bu masaana njàpp ñi xëccoo ndox ma di ko naan, bu kaxtandiko xan tafli ko ñu koy njëkkandiko di ko wann, bu mosaana tabaarakallaahu tamit tuur ndox sax dañuy dem jël tuur ndox ma di ko naan di ko jëfandikoo. Bu deret musaana génn ci moom tamit ñu muucu deret ja ci bu daan ndàmpatal ak yu mel noona. Seen cofeel fii la xeggoon ci yonent bi. Kon xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci suratu Hujuraat aayaab 70 suba ci waxtu wi lay doon insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon.